Mbàkke, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la ñaanal sunu borom yàggal la fi lool, di sunu wasila, di ñu soññ ci liggéey bi nga xam ne ànd nañ fekk moom depuis boobu ba léegi. Mi ngi ciy soññ bu baax, te it yemut ci soññ gi rek, boobaak léegi mi ngi ci biir tool yi. Di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi bu baax a baax. Mbàkke, ñi ngi lay ziar bu baax.
Ok, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel bu baax a baax ci liggéey bu màgg bu tedd bi nga xam ne ku baax ku tedd kii mi ngi koy woote, di sëriñ Seexum sëriñ Saaliw, di ko siyaare, di siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Lii day loo xamante ni moom mën naa ne dana sowe Sénégal, dina sowe réew mi yëpp ci liggéey bu mag bi muy liggéeyee. Ndax buñ doon wax économie Sénégal tey, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko téye, ndax lii muy def fii tey mën naa dundal réew mi yëpp, macha Allah. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool di wér, di ndam bokk ci sët yi nga xamante ni li ca Sëriñ Tuubaa doon ñaan lépp mu nga ca suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Ñun nag Yàlla boole ñu, ñu bokk, ñu nekk fee ca Mbuur, waaye nag ñu ñëw ci turu waa kër Cheikh Ahmadou Dieng Mbacke ñi nga xamante ni waajuram wu jigéen tey Cheikh Mouhamadou Dieng mooy waajuram. Ñu teew si fii tey di ànd ak moom liggéey bi, ànd ceeg mbégte ak pastéef bu yaatoo yaatu ak mbokki taalibe yëpp, di ñaan liggéey bi egg ci jàmm, suñu borom defal ñu tawfeex yaatu, barke Cheikhul Khadim.
Di waa kër sëñ Sidi ibnu sëñ Mouhamadou Dieng Mbacke. Sëñ Mouhamadou Dieng, kenn ku ne xam na diggam ak Serigne Touba, ni ko sëñ Jiili leeralee fee léegi ba sànn na ci kàddu, sant na ko bu baax a baax moom sëñ Abdourahmane. Léegi nag ñoom yemuñu ci soññi ñu rek ci liggéey bi, daa ànd ak ñun liggéey bi nga xam ne ñu ngi nii ci tool yi, gis nañ lépp lu fi ne, xaaxaam yeeg xetax beeg, te ñoom ñi wax dëgg Yàlla wàcc nañ liggéey bi daal. Bu ñu bàyyi woon ñun rek, ñun dongay dinañ ko liggéey. Loolu di ak cant bu baax a baax a baax, di leen ci ñaanal nag suñu borom yàggal leen lool, ñu yàgg a taxawee liggéey bu mel nii. Moom nag di ku baax, wax dëgg Yàlla, di ñu soññ ci liggéey boobu ba léegi, dañu ci woo, di ñu ci laaj lu bëree bëree bëri. Te it xam nañ ne lii moom ak cant la, ndax maanaam lii dañuy soññ buñ ko gisee ci biir tool yi rek, maanaam loolu moom ak moo dañuy gën a soññ Mbàkke. Loolu daal kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim. Waaw, moom di xanaa ñu pësteefuwaat rek, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa rek moo fi nekk. Ca ndigal moom bu jëfee, bu jotee moom jëfee rek moom la ñu war a def, waruñ caa seet lenn. Ndax sëriñ bi day wax ne que laa tafaloo say an bi xayri isni fal isnu sartun bi xaboli saxdi. Kon koo am ndigal ci jóge ci sëñ Tuubaa jox la ndigal nga war a liggéey, war nga sant Yàlla bu baax, Yàlla baaxe la ndax nga bokk, kon bokk nga ci ñi sëriñ bi liggéeyloo. Te képp ku mu liggéeyloo rek da ngaa war a jëriñu àdduna ak alaxira. Ñoom ñii di taxawaay boo xamante ni ñu taxaw ko ci fee ñu nekk ca Mbuur, ñu bokkoon ci ñi daan taxawee jumaay sëriñ Saliou jooje ca Coose Est, di imam ratib ba, waaye ba tey ñu imam ratib bu ci Liberté 2 Mbuur ba tey. Waaye ndigal li jógee, ñun ay taalibe rek lañ doon, dañoo bëgg a liggéey rek, liggéey ngir jëriñu, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy njëriñul tey ak ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di am mbégte ak kontaante ci teew gi ñu teew ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu Serigne Touba la, muy liggéeyu as Cheikh Saliou Mbacké mi nga xamee ne moo sañcoon lii di ko def. Yàlla ko Yàlla doole ay leer ca barsàqul ahlaagam nekk, mu wàcc si ci kenn ci njabootam muy as Cheikh Serigne Cheikh Mbacké Saliou, di ab taawam, di jàmbaar, di liggéeykat, di koo xam ne ku ko xam ci réew mi xam nga ak maandoom, akuk jaamu Yàlla am, akuk noppeem, akuk liggéeyam. Ba tax na mu dajale fi murid yi ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ñu dese ci liggéey, te suñ defatul liggéey bi xamatuñ lu ñuy def. Kon nag mu dikk yeesalaat liggéey boobu di ñu ko defloo. Ñun nag ma dendal ni monsieur Abdourahmane Mbacké mi nga xamee ne ñuy njabootu Cheikh Ahmadou Dieng, teew gi du teew fii kontante la ci taalibe yi ak ci boorib jullit yëpp. Kon kaddu gi daanaka jërul muy gudd, foofu rek lañ koy yemale, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax ne képp ku fi ñëw rek, jàngoro joo fi indi Yàlla na ko suñu borom saafara. Lépp lu fi waay indaale ci yitte ak jum mën a doon, Yàlla mën na lu ko ëpp, Yàlla na nu ko saafaraal ci barkeb Xaadimu Mustafaa, barke Cheikh Saliou.